بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Cey Sëriñ Tuuba.
Ya barru ya fataahu ya alimu ya malikal wahaabu ya hakimu alim fuadi min ladunka ilma wa nawiran qalbi wa zidni fahma laqin lisani waxlulan minhu uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad mati'ni ad-dahra bisam'i wal basar wa qawwini bijahi afdalil basar. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi allazi allama bil qalam allama al insan ma lam ya'lam. Wassalatu wassalaam ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyiduna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi jaza. Ikhwata al iman, mushahiduna al kiram wal mushahidat, assalamu llahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi leen di balaax te di leen balwaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu defal njëggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi ziyaar di màggal di ñaanal Serigne Touba Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké Basir, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na dund lu ko soob, yàlla na liggéey lu faw ko njortam, ànd koog njaboot gi ak taalibe yi, waaye kilifa diine yëpp bokk fi yàgg ak moom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne noo ngi nuy xool di nu seetaan ci Sene Info, di nuyu bu baax sëñ Lamine Muntaxa ak ñi mu àndal, di leen ñaanal yàlla defal leen tawfeex ci barke Sëriñ Tuba. Waaye ki nu bëgg a waxtaanee mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Danaa faral di wax samay wax nag, jàpp naa ne kuy wax ci moom rek da ngay barkeelu, ndax moom teeloon naa wax ne kenn xamuma ko dul yàlla. Xaabat maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun la yarim. Sama maqaama nëbbu na ko dul yàlla, dikk naa ci jamono di jaam buy liggéeyal rasulullah yi liggéey boo xam ne du dog. Kon kay sëriñ bi li nu mën a xamee ci moom rek mooy bi mu li mu dikkee jamono mooy Abdul Xadim. Abdul Xadim nag li muy tekki mooy jaamub yàlla, waaye mu koy kii liggéeyal rasulullah yi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul sunu boroom tabaraka wa taala moo dogal ci moom li mu dogal. Yàlla jox na ko ñaari wayjur yu tedd, soxna maam Mariamu bu sa jariyatulaahi ak sëriñ maam Mor Anta Sali borom xam-xam bu mag ba. Waaye xam ngeen ne sëriñ Touba diirub li mu nekk ci wetu wayjuram ba di sëriñ Mor Anta Sali, fanweeri at la nekk ak moom. Sëriñ Touba mës sa taxawal dara, mës sa jëm dara, nekk ci wetu baayam rek jox ko cëru kilifa di jàng ci daara ji ak a jàngaleel ci daara ji. Fanweeri at la am baayam génn àdduna. Boobee nag la ñu xam ne Serigne Touba mi am na lu mu àndal, ndax keroog bi baayam génne àdduna ca Mbàkke Kajoor ñu denc ko déqale. Keroog xam ngeen ne mag ña daje woon nañu ñëw ci moom ne ko Mouhamadou Mbàkke, lenn rek la nu bëgg mooy dëkk bi sa dëkku bàyyi la, dëgg la, waaye la Lat Joor, buur bu ñuy wax Lat Joor moo ko fi tegoon. Nu bëggoon nag nu ànd dem ca Lat Joor nga jaalanteeg moom, seen kóllëre gën a dëgër, ndax loolu dana ci am solo. Serigne Touba sant leen gërëm leen ci seen taxawaay yu rëy yiñ taxaw ci dem ak waajuram moom bii. Waaye lañ waxaat nag Ne ko danoo bëgg ànd ak yow ca Lat Joor. Sëñ Tuubaa ne rus naa sol sama dàll di jëm ci beneen buur bu dul sunu borom tabaraka wa taala. Man duma sol sama dàll jëm ci benn buur, ci buur Yàlla rek laa jëm. Boobee nag la mbooloo ma daal tasaaroo, ñii wax ni kii dafa bëggul dara, dem nañ sax bañ na dafa dese, ndax booba Maroc buur ànd ak buur, xamanteeg buur, jaxasoog buur am na solo lool. Sëriñ Tuubaa ci la bind xasidaam gi, nga xam ne xasidaam gi tawhid rek la. Qaalu liya irkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulama ini. Ñu nga naan ma naa jéng jëm ci kër buur yi, ndax su ma demee ca kër buur ya la ma bëgg ci teraanga danaa ko am. Sëriñ Tuubaa tontu leen ne leen duma ko man. Faxultu asbiya rabbi waktafaytu bi i wala suradi xayral ilmi wa diini. Man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Man Serigne Touba du ma gërëm lu dul diinu xam-xam. Man Serigne Touba wala suwax sa wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Du ma ragal, du ma yaakaar ku dul Yàlla, ndax Yàlla moo may jox te moo may musal. Man Serigne Touba ani ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Nan laa jële sama mbir di ko dénk koo xam ne kooko day tële ci boppam comme ni miskin di tële. Man ku ma gis may sol sama dàll jëm ci kër buur yi, lu may wax? Xanaa xamu leen ne kër buur ya ëtt ya fa la seytaane yi daje. Aw kayfa yabasuni xubbul xutaami ila jiwaari man duru um rawdu shayatini. Mu mel ne kon Serigne Touba noonu rek la baaxoo, ci loolu rek la nekk. Ilal ilahi bi nabi kulliyati axdi wa xawli amali wa niyati. Kenn ma saam ci am ci moom wàll, àdduna ma saam ci moom wàll. Jëmale naa ci Yàlla ak yonent bi sama lépp, sama pas-pas, sama yéene, sama jëf, samay wax, lépp jëmale naa ko sunu boroom tabaraka wa taala. Sëñ Tuba kenn ma saam ci moom wàll. Sëñ Tuba Yàlla rek la ma sa jublu, Yàlla rek la ma sa jublu. Moom rek la joxoon boppam, moom rek la xooloon, moom Xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuba xam ngeen ne boobee jamono ba mu gàntelee kër buur yi ne ci Yàlla laa jëm, xam nga ni bind na xasaayit goo xam ne nit ñi ñu ngi naan dama dese. Xaalu safi un li sarfi an xumul basari wa raxbati an sawil isyani fil basari. Ñu ngi naan dama dese ngir wuute gu ma ñu wuuteeg ñoom gis-gis, man ma gis Yàlla, ñoom ñi gis àdduna. Dem na ba sax loolu ñu ko naan dafa dese, ñu ngi koy tàggatee yëguñu ko. Doom yi Mor Anta Sali ji Mamadou Mbacke moom dafa dese ndax Yàlla rek la bëgg. Sëñ Tuubaa ne alhamdulilah, loolu de ak cant la. Xaalu safiyun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya asaki darari. Dem nañ ba naan damaa dese ndax Yàlla rek laa ragal. Sëñ Tuubaa ne loolu day ay woy la, woy wuñ ma woy la te yëguñu ko. Xaalu safiyun li kaw ni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa Rahman sil qadari. Mu mel ni nag li coow li bari bari bari, li coow li bari bari bari, Serigne Touba Xaadim Rasul moom day Yàlla rek la bëgg, yonent bi la bëgg, alxuraan la bëgg. Coow lu coow li bari bari, Sëñ Touba nee na lu coow li bari bari, ñett yi rek ci laa ne: xubbiya lillahi walil rasuli walil kitaabi li xaada suuli. Bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg ko yonent bi, bëgg ko téere alxuraan bi, moo ma melal ni ma mel, moo ma def ni ma mel. Sëñ Tuubaa nii rek, nii rek laa def. Yàlla mi ko sàkk bind ko, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën ci bindeef, téere alxuraan bi nga xamante ni mooy wax Yàlla, nga xam ne ñëpp moom lañ war a jàng ndax ci lañ war a àttewoo. Ni mu demee ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Serigne Touba nee na Rasulullahi moo ma sàkku ci Yàlla ngir ma liggéeyal ko. Raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimu wa abdullahi. Bu ma sàkkul woon du ma ñëw. Alallasi talaba kawni al xadim lahu salaama zil bariyatil xadim. Nan la demee ak téere alquran bi? Sëñ Tuubaa ne alquran moo sàkku ci Yàlla ànd ak man, ma téye ko bañ ko baax. Raamal kitaabu kawnuhu ma'i bila tafaruqin wa umri xat xubila. Loolu moo waral Sëriñ Tuubaa alquran moo ci raw, bëgg yonent bi moo ci raw. Ni mu bëgg yonent bi kenn du ko dab, ni mu bëgg alquran kenn du ko ci dab. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boole koog nag dik Abdoulaye. Xam nga jaamu Yàlla, jaamu gi ñuy jaamu Yàlla, bu fekkee am na coupe buñ ciy joxe, Sëñ Tuubaa ne coupe bi jox nañ ma ko, maa dàq jaamu Yàlla ci kaw suuf. Madda ilayya fadlawul azima Walam azal abuduhu taslima. Sëñ Tuubaa dem na ba wax ni bëgg gi ma bëgg Yàlla, bëgg ko yonent bi, bëgg ko téere alxuraan, yeggale na ma ci na maay xaritu Yàlla, maay xaritu yonent bi. Lam yax fa kaw niya xalilullahi xalila abdi ibnu abdallahi kaw niya abdan xabiban lil ilah xadim ahmada kafani kullullah. Ma di la yëgal leen nag, koo fi dégg ne ko tedd la, nga seeti ko fekkoo muy bég ci Sëñ Tuubaa, tedd ga dañ ko koy jiiñ, waaye du dëgg ca Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku tedd da nga bég ci man. Wa jaxalil baaxi azizul izza wa bi yu baaxi xisbul izza. Koo fi dégg ñu ne ko ragal Yàlla la, nga seeti ko fekkoo muy bég ci Sëñ Tuubaa, ragal Yàlla ga dañ ko koy jiiñ, waaye du dëgg ca Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ku ragal Yàlla da nga bég ci man. Darajati kaw ni xadimal Mustafa wa bi yu baaxi abadan zaw tuqa. Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, xam nga li ko Yàlla defaloon, defalu ko kenn. Tiyaaba ji ñuy sàkku, tiyaaba Lamin Muntaxa, tiyaaba da nga koy jëf mbaa nga wax ko. Boo waxee lu baax am tiyaaba, boo jëfee lu baax am tiyaaba. Sëñ Tuubaa ne man noyyi gu ma noyyi Yàlla bind tiyaaba. Kataba li sawaaba fi kulli nafasin asamani min rukuni li najas laysat jawaari i tamilu lil aram wala li makruin wa fusu bil maram. Musuma def lu aram, musuma def lu Yàlla sib. Xam nga lu tax Sëñ Tuubaa ne sama cër yi Yàlla ko wommat jëme ko ci baax. Xuttu jawaarihi ilal amali salihati mukmilal amali. Sëñ Tuubaa ne lu coow li bari bari bari, na ngeen xam ne Yàlla fàttewuma, waaye man fàttewuma ko. Lam tansani rabbi wala ansaaka walam tuwajjih lilazi yansaaka. Weer wi nag mooy weeru safar.
بأنني الخديم المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.
Cey Sëriñ Tuuba.